Benn waxtu di 1h, mbokk yi, asalaamaaleykum. Wéy di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Xibaar yi gën cee fës, jàpp leen kon ni ki ëllëg rek la màggalu bu Tuuba, ay waxtu rek des ci ñu nemmeeku ci yoon bi ay accident ba juróom-ñetti doomu aadama faatu nañ ci, ñàkk seeni bakkan. Woto yi nag ñuy sàkku ci ñoom ñu def nànk. Mbas mi liñ ci nemmeeku mu di cas importé yi ngi yokku, ndaxte tey jii rek ci bis bi nemmeeku ci nañ lu ci tolloog 14 cas importé. Ñoom daanaka ay bis yu ñu génn wàññeeku woon nañu, daan ci dellu si ni mu gën a yaatu. Ca Terme Sud kon benn ancien militaire mujj na ñàkk bakkanam. Ñoom njaboot googu la nga xam te ni toll nañ ci 79 te ñu leen di génne ca site boobu lay. Kon mujj nañu am koo xamante ni faatu na ci. Délégation nag bu PDS dana fa yegg tey rek ci kon ndigalub seen njiit bii di Abdoulaye Wade, Maître Abdoulaye Wade nekkoon fi njiitu réew bu Sénégal, ngir ñu yóbbu li nga xam te ni moo di ay ndimbal foofe di solidarité. Li ci gën a fës ci yéenekaay yi lañ ci toftal, ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, waaye daañu dem Touba fekk fa suñu équipe ba fa nekk. Ci ñoom sax la ñuy démarrer li nga xam te ni moo di xibaar yi. Pape Fara Ñing, maa ngi lay nuyu.
Les femmes ont passé la nuit à la belle étoile, attendant ce jour fatidique.
Pape Fara, mu mel ni noppi nga kon gàddu micro bi ngir dégtal ñu rek li nga xam te ni mooy xibaar yi gën a fës foofee ca Touba.
Dëgg la Modou Fall, li ci gën a fës nag bokk na ci li nga xam ne moom moo nekk 13 ci ay nit ñoo ñàkk seen bakkan fi nga xam ne moo nekk ci wàllu accident yi fii ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo nekk Touba. Loolu ci yoon bi la, waa sapeur pompier ñoo ko xam la. Coow juddu nag ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ñii di waa maaw, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Touba ca kanam ak waa OFOR. Gannaaw ba directeur bu OFOR nag daal di génne wax ne ñàkkum ndox mi lenn li nag waa Touba ca kanam li ñuy gas ñoo ko yàq, ñoom weddi nañ li nu mel. Di ngeen ci am ay leeral ci biir xibaar yi. Gis ngeen Touba ni nga xam ne jamono ji noonu la feesee, foo sànni mbattu mu takk. Dinañ leen demal ci jumaa ji, ndax nag affluence bi bëri na lool, macha Allah. Loolu moo nekk li nga xam ne moom moo fi gën a fës niki tey ji gannaaw bàkk bi ñu daal di yaatal.
سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen dalal ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo nekk Touba Mbacké, dëkku Serigne Touba. Benn bés rek moo dox sunu diggante ak ci li nga xam ne moo nekk màggal gi ba mu demee fële nga xam ne moo nekk ci géej gi. Loolu nag nit ñi dañuy faral di ñëw muy xibaaru marax bi. Accident yi xaw nañuy métti nag, ndax jamono ji 13 ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci li nga xam ne moo nekk yoon bi. Ñi nga xam ne ñoo nekk brigade nationale bu sapeur pompier ñooñu xamal li nu mel. Kuy ñaan ñi nga xam ne seen bakkan des na ci, Yàlla xare leen àjjana, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di chauffeur si ñu daw ndànk ndax ba xam ne nag mën a yegsi ci dëkk bu sell bi. Na ma leen ko junjee woon ci boppu xibaar yi, moom moo nekk nag jafe-jafe ci wàllu ndox, coupure ndox yi nag ñàkk bi lu nu mel. Ñoom jàpp nañ ne yenn dog-dog yi nga xam ne moom moo am ci tuyau yi nga xam ne moom lañ dem gas te ñii di Touba ca kanam doon ko dem def, loolu daal jàpp nañ ne moom moo ko waral. Ki nga xam ne moo nekk nag seeni ndaw moom moo jiite mbootaay kii nga xam ne moom moo nekk OFOR, yor lépp loo xam ne jëm na ci wàllu forage yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk kaw yi. Àdduna ci micro Mame Biram Diouf ak ki nga xam ne moom moo nekk Modou Fall.
Am quartier yoo xam ne yii ndox ma dafa taxaw. Donc loolu nag li ko waral ay liggéey la yoo xam ne yii yeneen partenaires ñoo doon liggéey ci réseau d'assainissement bi, muy waa Touba ci kanam ak waa Ecotra ci affaire nettoyage dëkk bi. Malheureusement donc seen équipe yi donc laal ay tuyaux yoo xam ne yii tuyaux yu am solo la, tuyaux yu mag. Donc te pour réparer fuite yooyu il fallait que donc ñu arrêté ñeenti forage. Forage yooyu donc ñu arrêté nag moom indi ay répercussions ci 13 quartiers. Équipe yi jot nañ réparer fuite yi nga xam ne yi amoon na ak waa Ecotra, mais tey jii dafa ci amaat beneen fuite boo xam ne bi ak waa Ecotra la. Donc équipe yi ñu ngi fa ba léegi donc di jéem a xool naka lañ ko saafara. Mais ay solution donc ñu ngi ko ci indi parce que ci forage yi nga xam ne ci plan d'urgence bi la woon ñu ko doon defar, am na ci ñaar yoo xam ne mettre nañ leen en service ci bëccëg bi, am na ci beneen boo xam ne bi tey jii donc ci guddi gi dinañ ko mettre en service. Donc raccordement ba rek moo des. Donc yaakaar nañ ne ak production boobu incha Allah.
Mu nekkoon noonu Seeni Ndaw, moom moo jiite ki nga xam ne moo nekk OFOR. Niki démb moom moo nekkoon ganu xibaar yi ci kàllamay tubaab ak kàllamay wolof. Ñu woyal xibaar yi, ndax nag ñi nga xam ne ñoom lañ joxoñ baaraamu tuuma di waa Touba ca kanam weddi leen lu mel, jël ko teg ko ci suuf. Jàpp nañ li nga wax lépp ñoom daal teguwul ci yoon, te tamit xel mënu koo nangu, ndax ñoom liggéey bu mucc ayib la ñu defal. Kenn ci ñoom nag yor seen wàllu communication, niki tey nii ñëw na fi dajeek Mame Biram Diouf di Fallou Ndiaye, nekk responsable ci wàllu communication ci Touba ca kanam.
Lu jëm ci wàllu tuyau yi nga xam ne ñu ngi koy wax ne Touba ca kanam daf koo yàq, dafa am benn conduite bu nekk Ndaamaatu, waa Maawu Rahmat ak waa OFOR ñoo doon def foofu ay intervention. Ñu am benn tuyau boo xam ne foofu dafa am fuite. Bi mu amee fuite, 24 heures ñu koy jéem a réparer, ñoom ñoo ko doon defar, 24 heures ñu koy réparer, sotteegut parce que tuyau ba fa mu nekk dafa nekk ci goudron, amuñu engin yu ko mën a dindi. Ñoom seen bopp jëm ñoo ñëw solliciter Touba ca kanam ngir Touba ca kanam ñoo jàppal leen ci seen matériel, parce que Touba ca kanam dafa jënd matériel muy Poclain yooyu di gas, dañ ko jënd tout récemment, ñetti engin lañ jënd ci valeur 200 millions pour defar dëkk bu sell bi Touba. Ñun ñoo leen abal engin, ñun ñoo leen ko gasal ba ñu réparer ko. Léegi tuyau boobu bi nga xamee am na fuite, il fallait ñu tëj ñeenti forage pour mën ko defar. Ñeenti forage yooyu ñu tëj ko 48 heures. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo indi jafe-jafe. Waa Maawu Rahmati ak waa OFOR ñoom ñoo ko tëj, ndax ñoom ñoo am droit. Touba ca kanam defuloo lu jàppal leen ngir ñu mën a am accès ci tuyau boobu ngir mën.
Leneen ci xibaar nag ñeewal li nga xam ne moo nekk màggal gi, moo nekk way takk der yi di police gannaaw gendarmerie, ñoom it daje nañu taskatu xibaar yi di xayma lu ëpp 1100 ak lu topp ci ñi nga xam ne defkatu ñaawteef jàpp nañ leen, ñii ci wàllum càcc ñu jàpp leen loxo ci poos, ña ca des nag ñi nga xam ne wàllu oto laak fu ay papier yu ñu jàpp ak li nu mel, ay moto gi lu mel ñëpp ñu daal koy téye jaayum yàmba. Ki nga xam ne nag moo nekk directeur bu bees bi yor nag wàllu sécurité publique di Modou Diagne jano woon nag taskatu xibaar yi, ñu teewlu reportage te dellu si.
Plan bi ñu tuddee opération pré magal, ñu tuddee ko nag sàmm sa kaaraange, tax nañu jàpp lu ëpp 1192 ci ay nit. 38 yi dañ leen jàpp loxo ci poos ñuy sàcc, ñenn nag dañ leen jàpp ñuy def tamit li nga xam ne moo nekk ay ñaawteef.
Opération yooyu am na ay résultats yu mu joxe, mooy 1192 nit yoo xam ni teg nañ leen loxo, 39 yoo xam dañ leen a jàpp parce que dañ doon soit jaay yàmba wala ñu koy tux, ak 38 yoo xam ni dañ doon sàcc ñu jàpp leen, ak ñaar ñoo xam ni ay dañ leen a jàpp ci association de malfaiteurs. Ci 1192 nit yi nga xam ni jàpp nañ leen, 216 yi ñooñu ñëpp jébbal nañ leen procureur de la République.
Lopp 2000 xaaj ci ay pièces ñu daal di koy teg loxo, yenn oto yi ñu yóbbu leen fourrière, moto yu bëri tamit ñu daal leen téye.
2541 yoo xam ni ay pièces yu ñu jàpp la, soit muy carte grise wala muy permis de conduire. 105 oto yoo xam ni dañ leen a fourrière, 379 moto yuñ fourrière immobilisé ko, ak 402 saret.
Lu ci tolloog 400 teg nañ leen loxo ngir ñàkk a sàmmonteeg li nu mel.
403 yoo xam ni dañoo solutoon masque. Mais aussi comme ni ma ko doon waxee léegi, dafa nekk période de pandémie Covid 19, loolu aussi objectif la woon ci plan bi, voilà, pour que fexe ba ñu mën a xeex coronavirus bi mu bañ a développé, bañ a yokk ba nga xam ni nit ñi dinañ mën a màggal si ak xel mu dal.
Opération bi nag dinañ ko wéyal ci màggal gi ba après màggal. Ki nekk directeur bu yees nag bu sécurité publique di commissaire divisionnaire de classe exceptionnelle Modou Diagne di dalal xelu ñi nga xam ne ñooy màggal si ne kaaraange dina am bu mot sëkk ci dëkk.
Beneen mbootaay mu am solo moo xam ne ci wàllu màggal gi, service d'hygiène lañ leen di wax, lépp la ñuy caytu ci wàllu nga xam ne moo nekk set fii ci dëkk bu sell bi. Tomb ak mbas mi, ñoom ñu ngi wéyal bu baax a baax di sensibiliser ci wàllu takku mbas mi ak li nga xam takku masque ak li nga xam ne moom moo nekk respecté li ñuy càmmonteel bañ coronavirus daan lay dal. Naka noonu tamit jàpp nañ lu bëree bëri ci produit yoo xam ne baaxut te kenn waru koo jëfandikoo. Ci loolu dañ ciy ànd ak Mame Biram Diouf ak Ibou Diouf.
Li ñuy dooree ci liggéey bi mooy xool ñi nekk ci boutique yi di jaay ndax sol nañu ay masque ak am lii di gel hydroalcoolique. Lu ko mooy rek dinañ leen amal ab verbalisation, lépp ngir woole ñu sàmmanteeg digge yi.
On peut pas aussi ñu accepter à ce que nit ku nekk fi, jaaykat bu nekk ci ay lekk fi, lekk yi di nekk ak nit ñi ñi fay ñëw, moom mu bañ a sol masque. Donc automatiquement bu ñu fekkee solul masque wala yorul gel, dañ koy convoqué, parce que yoonu Sénégal moo ko tëral pour Covid 19 bi, pour nit ñi bañ a wàllante feebar.
Xool ndax ñii di jaay ci bërëb yi am nañu masque ak gel hydroalcoolique, lépp tombeek Covid 19 ak jamonoy màggal bi doon kon liggéey gu ñëw yokk ci lañ doon nemmeeku service d'hygiène di koy amal. Lu jëm ci ñam yi ñuy lekk ñu koy jaay, contrôle googee tax na ñu amal lii nga xam ne mooy saisie yi. Teewlu ci chef d'équipe bi nga xam ne nag moo yor mission bi teew fii ci Touba.
Dañuy ñëw di mélanger produits yi, ay day am ay produits yoo xam dañu périmé, yàggatul, ñu jël ko mélanger ko ak yi ñu ñëw, sans pour autant que le commerçant en question même ou bien le boutiquier en question mu xam ne ki produit bi dafa jeex. Waaye contrefaçon aussi dañ ciy veiller trop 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 sax, mais jotaguñu ci jàpp dara. Les commerçants y a parmi eux ñoo xam ne bëgguñu di def lu baax, ñooñu dañuy ñëw tak jël ko, même bu ko bëggee contrôler ñu naan ko non non non, bu dajee carton bi, boo ko bëggee jënd nga jënd. Parce que depuis bi ñu fii liggéey ba léegi amul kenn ku taxaw naan ki ñu contrôler mu naan ñu amul certificat médical. Même les étrangers sax am na ñoo xam ne sax dañuy ñëwaale ak seen certificat médical, ñu mun leen a bàyyi ñu mën a liggéey. Durée bi, non, durée bi c'est 6 mois.
Di pomper ak i kon désinfecté, lépp rek ngir kon fagaru moytu bépp jàngoro gu mun a andi loraange. Waa service d'hygiène yi kon di yaatal seen liggéey ci dëkk gu sell gi, di woo it ña nga xam ne ni ñooy nit ñi ñu sàmmanteeg.
Kon ni ma leen ko junjee woon ci boppu xibaar yi, dëkk bu sell bi daanaka fees na dell, moom la ñu mën a wax ñëpp wuyu si Xaadim Rasul. Dañuy dem fii ci jumaa ji fekk fa sunu reporter Saliou Seck, di ko nuyu di ko dalal, mu wax ñu foofu naka la mbir yi mel.
Jaajëf Pape Fara Gningue, maa ngi lay fay di nuyu téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Ni nga ko waxee noonu la, kon ñoo ngi fii nii ci grande mosquée bu Touba, nekk kon jumaa ju mag bu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul, rawatina fii nii ci rang bi nga xam si kon mooy rang wu jigéen ñi jëm nag ci barabu ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul. Ñu xool leen ba xam ñoom ñi ngi daal di jëfe li nga xam si moom la sëñ bi digle woon, di kon Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, muy li nga xam si moo di woo seli, waaye tamit takk masque yi. Ñi nga xam si ñoo yore tamit lépp lu jëm ci wàllu jumaa ji ñu ngi ciy woy bu baax a baax. Kon xam naa dañuy dugg si biir rang bi rek Pa Fara, xool ñi nga xam si ñoo di pèlerin yu jigéen yi ba xam naka la ñuy daal di sàmmonte ak mbir mu ni mel.
Man Maam Jaara.
Maam Jaara, lan moo la fi andi?
Ah, damaa ñëw pour màggal si.
Yaa ngi dem di ziyaare ji nii, mu mel ni takk nga sa masque comme ni ko sëñ bi digalee.
Waaw.
Takk nga sa masque comme ni ko sëñ bi digalee.
Waaw.
Lu waral loolu?
Parce que dëkk bi daa am benn feebar te yaakaar naa ne service dina def li tax feebar bi dem, comme ñëw nañ fii pour ñaan Touba dina fi génne feebar bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo tudd?
Anta Kassé.
Noo tudd soxna si?
Anta Kassé laa tudd. Taïba Mbaye.
Taïba Mbaye nga jógee. Comme ni ko sëñ bi diglee di ziyaare.
Waaw, di bëgg a siyaare Cheikh Ahmadou Bamba rek, bëgg a màggal màggalu jàmm, di ñaan Yàlla suñu borom ba lépp luñ fi jaamu Yàlla, Yàlla nangul ñu ko ci barke Cheikhul Khadim.
Ah, ñi dul takk masque loo leen di wax?
Xanaa ñu takk masque nag. Waaw, ndax suñu bopp lañ koy defal.
Waaw, maa ngi si jàmm.
Foo jógee?
Maa ngi jógee Casamance.
Casamance nga jógee?
Waaw.
Ñëw màggal si. Mu mel ni takk nga sa masque comme ni ko sëñ bi digalee.
Waaw, ñoo màggal. Waaw, loolu laa def.
Ñi dul takk seen masque loo leen di wax?
Ah, dañu war a takk si masque parce que sëñ bi lu mu diggal daal foog ñu di def loolu. Waaw, parce que masque bi suñu njàmm yaram bi la. Loolu moo tax sëñ bi ne ku nekk daal nga jëfandiku masque bi ak gel bi ngay raxas sa loxo, loolu moo baax.
Màggal gi nag loo si xam?
Maa fi ça va.
Yaa ngi jàmm. Foo jógee?
Man maa ngi jógee Madiana.
Yaa ngi jógee Mariana ñëw màggal si. Mu mel ni takk nga sa masque comme ni ko sëñ Muntaxa digalee jëm si jumaa ji ziyaare, loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw. Ah, xanaa rek ñu def rek te Yàlla tax, comme nee nañ masque yi dañ ko war a takk te c'est obligatoire, dañ kaa war a def. Léegi de nañ def rek te jàpp si Yàlla. Waaw.
Léegi màggal gi noo ko gisee?
Màggal xanaa kontaan rek, kontaan rek.
Ñi dul takk masque loo leen di wax?
Ah,
Ñi soxna yi dul takk masque yi.
soxna yi dul takk masque, xanaa ñu takk masque rek, gën a góorgóorlu waat ci takk masque yi.
Wallaahi di sant rek, ndax mbir mi moom li ndigal la rek, te ndigal googee sëriñ bi jox ñu moom la ñuy jëfee rek. Lépp lu ñu mënoon a wax wur muural leen seen kanam ba suñuy bët di feeñ tamit, dañ koy def ndax Yàlla ak yonent Sëriñ Touba rek. Te lii jëmm joo xamee ne la Luy fitnaal doomu aadama yi ne sëñ Touba rek moo fi nekk, ndax lii tey jii ku ko xool ci mbooloo ñu boole ko, dañuy sant rek ndax Yàlla ak yonante bee tax ndi jëm sëñ Touba. Def nañ ko fi nag, di ko fi defati te dañ koy defaat rek, te corona bi ñuy tiit dina fi deñ, jeex na fi tañ te dina fi deñ bu soobee Yàlla ak yonante bi jëmee sëñ Touba.
Waaw, maa ngi koy rafetlu bu baax ndax sëñ bi.
Non seulement ñii ñu ngi naan am na fem amu fi, mais en tout cas li ñu wax nañ ko respecté rek. Waaw, parce que chaque jour ñu ngi ciy gis di ci teg suñu bët ñi ñuy lor ak ñi muy faat. Kon buñ nañu amul aussi loolu duñ ko mën a gëm. Kon nañ mën a jàpp ne feebar baa ngi ci réew mi, nañ fàggandeku jël suñu matuwaay bu baax a baax a baax.
Ku gis mu takk masque war ngaa takk masque, ndax fii jaayante rek moo fi am. Fii lu fi waay def rek Yàlla da koy nangu incha allah. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf waa TFM, TFM ca kaw, groupe Futurs Médias, jërëjëf.
Ñaan Yàlla Covid 19 bi fi nekk, Yàlla jëlee ko fi nu mu gën a gaawee, ñu delluwaat ku ne sago.
Mi ngi noonu kon Pape Fara, ñoo ko déggandoo. Daanaka ñi nga xam si ñoo ñëw muy di ziar si ci barabu ku tedd ki, rawatina jumaay Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul, muy góor ñi di jigéen ñi, ñi ngi sàmmonte ak digalép ki nga xam si moo fi nekkal Serigne Touba di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wër. Ndax daanaka kuy dugg ci biir jumaa ji nag bu nekkul takk der yi taxaw ci biir, ñi nga xam si ñoo di waa Safinatul Amaan ñi ngi ci biir jumaa ji di leen ci dimbali ngir ñu takk seen masque yi, waaye tamit di leen jox li nga xam si moo di sel yi ngir ñu laal ko seen loxo laataa ñuy dugg ci biir jumaa ji. Ñu bàyyi la kon nga àggale, Pape Fara.
Jërëjëf sëñ Saliou Seck, am na solo lool. Mu ngi noonu ci suuf en direct ànd ak yéen foofu ci jumaa ji di dëgtal nit ñi nga xam ne ñoom ñooy ran di dem ak ñëw. Télévision Futurs Médias dara du leen ump ci màggal gi, daanaka dëkk bi fees na dell. Leneen ci xibaar bokk na ci ngir fexe nag koom-koom bi daal di jug bu baax a baax gannaaw mbas mi fi am. Faaw nag ñu daal di sukkandiku ci li nga xam ne moo nekk mbay, rawatina mbayum gerte ak naka lañ koy mun a coppee ba mun cee jëriñu bu baax a baax. Baykat yi dinañ ci gis seen bopp, naka noonu ñi nga xam ne ñoom ñoo koy nal di huiliers yi. Modou Diagne Fada moo wax li nu mel, mu ñëwoon démb nag ci xalif général des Mourides, indil ko nag wàllam ci li nga xam ne moo nekk màggal gi, participer ci wàllu diwlin ak i masque. Ñu teewlu ko.
Jàpp nañ ne daal nawet bi dina nangu, te bu loolu amee dana nekk xéewal pour baykat yi, mais dana nekk xéewal pour Sénégal yëpp, ndax xam ngeen ne Sénégal dafa jóge ci fu metti, muy wàllu Covid 19 di wàllu pandémie. Weer yi ñu jëm mbay mi la ñu yaakaar pour génn ci, te président Macky Sall comprendre na loolu. Moo tax barki dem mu woote benn conseil présidentiel bu nga xam ne lañ ci doon waxtaane mooy nan la ñuy def ba relancer waat lii di koom-koom bi. Te relancer koom-koom nag mu ngi jaar d'abord ci mbay, te mbay Sénégal kenn mënu koo tudd tuddoo gerte, te gerte kenn mënu koo tudd te tuddoo Sonacos. Te déglu nañ bu baax li président wax bi mu demee Sine Saloum, mooy nañu jàppale baykat yi, organiser leen en coopérative pour que état bi mën leen a jàppale, kuréel yu mel ne Sonacos aussi mën a def ak ñoom ay contrat, jàppale leen ci semence, jàppale leen ci intrant, pour que bu ñu béyee ba noppi ñu ñëw jaayaat ko li nga xam ne moom la ñu ñorle, mais aussi ñu ñëw fay si ko bor yi nga xam ne moom la leen Sonacos lebaloon. Li nga xam ne mooy tax mu am jeexital ci koom-koomu réew mi mooy ñu transformer ko ci dëkk bi, maanaam li ñu béy yëpp ñu transformer ko ci dëkk bi. Yaakaar naa ne kenn mënul wax transformation gerte def ko dëwlin wala def ko rakkal te tuddloo aussi Sonacos.
Daayira Muxaddamatul Xidma nag la ñu bëgg mooy yaatal bu baax a baax li nga xam ne moom moo nekk seen mbootaay boobu, commission bi nga xam ne diaspora la di liggéey ci bu baax ci wàllu développement activité yeneen yu nu mel. Ñoom nag bëgg nañ mbirum daayira bi nekk loo xam ne dañ ciy taxaw lu baax a baax fépp ci àdduna, ñu daan ko fay lawal. Assane Diop, responsable communication bi, ñu teewlu kook Mame Biram Diouf.
Jafe bi nag moom dafa yaatu ci àdduna. Bu dee diaspora moom xam nga 6 weer, 7 weer yoo xam ne yaa ngi ko tëdd, waaye li nga ko tëdd lépp sa xel jugul ci Yàlla, jugul ci sëriñ bi, ndax yaa ngi dund alxuraan ak jëfe ndigalal sëriñ bi. Te it liñ fi woote ci lislaam wala ci liggéeyu sëriñ bi, kenn ku ne xam ne waa diaspora seen jëf dem na ci. Waaw, loolu noonu la ñu ànde woon ak jafe-jafe jamono nga xam ne yëguñu ko daal ngir dund gi ñu doon dund sëriñ bi ak lislaam ji. Noonu nag lañ lancé appel yenn daayira yi, yenn réew yi nga xam ne jëwriñu Seexul Xaddim yaa nga fa, te muy liggéey bu rëy boo xam ne ñoom bu ñu yëkkatee seen kàddu rek, lu mel ne wàccaayu màggal moo ñëw, wala lu mel ne maanaam koor gi. Te koor gi ku xam ne ku xool xool koor gi nga xam ne da ko koppi comme Makka Madina, ndax lu toll ci 3000 doomu aadama ba ñeent ñoo fiy dogee. Te loolu lépp bu si amuñu fond boo xam ne bu ñu denc la, dañu xam ne rek liggéeyu lislaam la, ndigalul sëriñ bi la, ba lu ci egsi rek loola day daal di yéwén.
Mu nekkoon xibaar bu mujj bi nga xam ne ci fii ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Na ma leen ko waxee woon rek, Modou Fall, gis nga fii daanaka foo sànni mbaat ko mu takk. Ànd ngeen Serigne Saliou Seck ci jumaa ji, ñu ngay respecté mesure barrières yi. Booy dugg tamit di nga laal alcogel wala nga raxasu, daal di takk masque. Niki suba nag la ñuy amal màggal gu mag gi. Ngoon incha Allah ngeen ànd ak xibaar yi Faty Dieng ak Chérif Dia ci kàllamay wolof ak tubaab. Waaye laataa loolu ñu delloo leen antenne bi, yéen waa Ndakaaru ngeen wéyal xibaar yi. Jàmm ak jàmm ba suba incha Allah.
Jërëjëf Pape Fara, kon ñu ngi lay fàttali ni am na ay doomu aadama yu ñàkk seeni bakkan, 13 la ñuy wax au lieu de 8. Kon Pape Fara, bu dee yaa ngi may dégg, defe naa 13 la léegi lim gi, nekkatul 8 yi ñàkk seen bakkan ci yoon wi. Di sàkku nit ñi rek ñu def nànk, ndaxte ëllëg la màggal gi, ay waxtu rek ci des. Pape Fara ñing, dégg nga ma? Kon 13 la au lieu de 8.
Nag dafa xaw a métti, waaye li ñu mën a jàpp rek, autoroute à péage am na, yoon yi bëri nañu, gars yi mën nañoo jaar ci yoon yu ne. Kon nag chauffeur yi nañu daw ndànk, dal ndànk. Am na ay chicane yoo xam ne daan nañ koy teg, jarul njëkkante. Suñu ñëwee rek dinañ mën a màggal ci jàmm daal dellu. 13 ci nit ñàkk seen bakkan nekk lu xaw a métti. Niki daaw daanaka 16 jàpp 18 la ñu amoon, ren am nañ 13. Xanaa ñuy ñaan rek sensibiliser bu baax a baax chauffeur yi, ñu daw ndànk rek ñu yegg si màggal gi suba la, bu ko defee ñu delluwaat ci jàmm.
Jërëjëf Pape Fara, mu yem foofu, yàlla na yem ci 13 yooyu lay suñu borom xare leen àjjana, di ñaanal ñëpp kon màggalub jàmm ni ki ëllëg, ay waxtu rek ci des. Dañuy wax ci li nga xam te ni moo di wàllu mbas mi Sénégal. Kon bu kenn jàpp ni mbas mi jeex na fii ba tax ñu daal di wàcc suñuy yoxo, nañu gën a kon fagaru, gën a faggu ngir nag mën a xeex ak mbas mi ci boppam. Loolee di kàddu ki nga xam te ni moo di professeur Daouda Ndiaye. Jàpp na ni jamono ji nag la faggu gën a am solo. Daanaka ñu ngi tombeek li nga xam te ni moo di màggal, nañu respecté lépp luy mesure barrière, maanaam dandante niñ ko santaane. Dañ ciy ànd ak Mouhamed Samb ak Diafara Ba ñi demoon jëli ji ko.
Ay chiffres la yoo xamante ni si dafay dëggal lim gu néew gi nga xamante ni ñu ngi koy am ci wàllu cas Covid 19 fan yi fii ci réew mi. Mu nekk loo xamante ni bu ñu sukkandikoo ci professeur Daouda Ndiaye, warul tax rek ñu ñàkkal fayda matuwaay yi ñu war a jël ngir mun a mucc ci mbas mi.
Fan yi yëf yi wàññeeku na lu bari ci ñi koy am ak ñi ci loru. Ñu ñenn ñi yaakaar ne jeex na, wante jeexagul. Tant que ñu ngi wax cas contact wala cas importé wala cas communautaire, mooy jàngoro ji mi ngi fi ba léegi. Te li ñuy ragal ci jàngoro yu mel nii mooy ñu dem ba mu nekk endémie, mooy nekkatul épidémie, mais dafa nekk léegi dafa dëkk, dafa taxaw ci dëkk bi.
Bu ñu sukkandikoo ci moom mi nga xamante ni mooy jiite département bu parasitologie bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, faaw rek askan bi kenn ku nekk ci ñun mun a jëlal boppam ay matuwaay muy wóor, bu ko defee ñu génne feebar bi fii ci réew mi.
Il faut ku nekk ci ñun xam ne tey xeex bi dañ ci war a jàpp encore. Buñ ci gañee nag, population bi joué nañ ci rôle, kër docteur joué nañ ci rôle, état joué na ci rôle. Donc foofu lañ ñaaxe askan wi rek ne leen pour ñu jeexal ko, il faut que ku ci nekk rek liñ la wax, surtout que mooy fi ñu la wax ci lieu public yi, mooy surtout masque bi nga xam ne moom mooy gën a obligatoire.
Gannaaw ba nga xamante ni si mu ngi rafetlu taxawaayu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ngir màggalu Tuubaa goo xamante ni si dina ànd ak sàmmoog matuwaay yi ñeel Covid 19 bi, moom boroom xam-xam bi le nekk mu ngi xamle ni képp ku war a dem Tuubaa rek war nga mun a sàmm sa bopp bu baax, bu ko defee mbas mi du lawaat ci réew mi.
Ñu ngi dem ci màggalu Tuubaa, mooy li te loolu dafay laaj ku ci nekk dogal topp ndigal li état wax, li xalif Sëñ Mountakha wax, que képp koy dem foo xam ne dañ fa tasante ak mbooloo nga takk sa masque, booy raxas sa loxo si nga raxas ko te nga moytu yenn jaxasoo yi.
Sénégal ak anam bi nga xamante ni si mu ngi ko doon xeexee mbas mi, loolee nekk na loo xamante ni jamono ji ñu ngi gis ni résultat yi xaw na dal xel, ndax cas yi ñuy am bés mu nekk jamono ji néew na loolu. Waaye nag warul tax benn yoon rek kenn ku nekk ci ñun lii di mesure barrière yi mu daal di koy bàyyi ginnaaw. Loole nag moo di taxawaayu ak xalaatu ki nga xamante ni moo di professeur Daouda Ndiaye.
Mohamed Samb, wax nga dëgg, mbas mi xele ngi xaw a dal, wante li ñu nemmeeku kon ay bés yi, maanaam démb, moo di kon jàpp nañ ni cas yi nga xam te ni mooy cas importé yi ñu ngi yokku ci lim gi. Kon toll nañu ci 14 daanaka ci li ñu xayma, mu di 929 test yi ñu def, 28 ñoo ci dellu si am doomu jàngoro bi. Ñu nemmeeku 14, wax naa leen ko léegi, cas kon li nga xam te ni moo di importé, ñetti cas contact, 11 cas ñu duppee leen cas communautaire, mu di nag ñi leen wàll te xamuñu fu ñu ko jëlee. 65 ay doomu aadama contrôlé nañ leen, ñu wér, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Am nañ nag 6 cas grave ci Sénégal. Ñu wax ca Mbour, màggalub kon Madinatul Salaam foofee ñu war ko amaloon kon ca Madinatul Salaam. Préfet bi daal dinay jël dogal daal di tere nag lépp li nga xam te ni moo di màggal gi foofee ca voie publique. Daanaka kon xamal na ko ki nga xam te ni moo di soxna ki ne woon soxna Serigne Cheikh Béthio Thioune, di soxna Aïda Diallo. Mor Talla Tine di préfet bi moom nee na du dellu si benn yoon ci bile ndogal. Daanaka sàkku na ci li nga xam te ni moo di way takk der yi ñu wéyal loolu, saytu loolu ba loolee kon du am foofee ca commune bu Malicounda. Maanaam mën na ko màggal ci biir këram, waaye yenn yi nga xam te ni moo di wàllu way ak cant ak génn ca voie publique bi, maanaam yoon bi, loolu tere nañ ko. Dañuy ànd ak Abdourahmane Diallo ci reportage.
Déposé ab déclaration ngir yëgal kilifa yi ni bëgg na amal màggal gi ci Medinatu Salaam. Préfet bi di wax ni jot na lettre bi ba noppi mu tontu ko. Ci loolu Mor Talla Tine di xamle ni lu jëm ci wàllum kaarange ak xet gi ni mel tax na ba manifestation boobu mënuñu ko amal ci voie publique bi, maanaam ci mbedd mi. Muy yokk di xamle ni xibaar yi mu jot wane na ni am na ay nit ñi nga xam ne bëgg nañu saboter li ni mel, waaye tamit rax xew mi, te loolu ku moyul ci ay xeex lay mujjee. Looloo tax mu jàpp ni xew moomu waruñu ko amal, waaye teewul muy xamal soxnawu Cheikh Béthio Thioune bi bu bëggee amal màggalam mën na koo def ci biir këram, waaye ci biir kër googu tamit bu koy def na fexe ba bañ a bâche mbedd mi, bañ a def ay parking ci mbedd mi, waaye tamit bañ a togg ci mbedd moomu. Muy yokk tamit di ko xamal ni ay cantam, ay tëgg, ay haut-parleur yu fort, loolu lépp dañ koy tere. Mu koy yëgal tamit ni bu waree def màggal googu ci biir këram na fexe ba nit ñi bañ a bari foofu ndax day bañ coow. Dogal yi nga xam ne préfet bi jël na ko, yëgal na ko tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy tàkk der yi. Ci loolu mu sant leen lépp li nga xam ni respecté wuñu ko nañu def ni ñu war a def ku respecté wul dogal.
Abdourahmane Diallo, dañuy dellu si fii ci Ndakaaru, dem ca Wakaam Terme Sud. Foofee kon ab ancien militaire mujj na ñàkk bakkanam, mu di Eugène Demba. Moom nag kon dafa woppoon wopp gu yàgg gu ko tëral, mujj kon faatu. Daanaka moom sax ba ñuy ñëw doon leen génne ci seeni kër, mënut woon dara, dafa bañoon génn ca yooyu les logements. Waaye jàppaleen ni PDS di Parti démocratique bu Sénégal dem nañ fa ànd ak délégation foofee ca Wakam Terme Sud, kon ci ndigalu seen njiit bi di secrétaire général bu parti bi nekkoon fi njiitu réew di maître Abdoulaye Wade, ngir ñu dem nemmeeku waa njaboot yooyee ba noppi nag indil leen li nga xam te ni moo di ndimbal la. Dañuy wax ci li nga xam te ni moo di port bi nga xam te ni mooy Naxonga. Serigne Mboup jàpp ni warul doon benn yoon wujjub li nga xam te ni moo di port bu Kaolack. Moom jàpp na ni li nga xam te ni moo di ambassade kon bu Belgique dem na fa nemmeeku, indi fa ndimbal ci wàllu port bi lay ñi naka la ñuy xool rek ba chambre de commerce bi ci boppam mën a gën a mucc ayib. Serigne Mboup dañ koy déglu ci micro Ibrahima Diamé ak Fally Gueye.
Gisee tey dañu ñëwoon fii visitu l'ambassadeur de Belgique au Sénégal ànd ak agence de développement Enabel. Mu nekk agence boo xam ne nii depuis des années mi ngi nekk fii Kaolack ci domaine santé, agence de coopération. Xam ngeen ne nag dañ fi bëgg a def lu ñuy wax agropole, mooy foo xam ne dañ fay produire produit agricole et transformé. Mais ñëpp xam nañ ne centre de production yi bu amul ay centre de logistique, compétitivité bi day jafe, parce que soo produire c'est pour jaay, soo transformé c'est pour jaay. Pour nga jaay nag il faut nga yóbbu centre logistique. Centre logistique bu ëpp solo ci développement réew mooy port. Réew bu amul port rek dañ naan réew bu enclavé, dëkk bu amul port dañ naan da nga enclavé. Kaolack nag yàlla def na ñun suñ port bi depuis 1900 dafa nekk port boo xam ni moo nekkoon deuxième port de l'AOF. Donc seen ñëw fi dana tax ñoom tamit ñu gën ñu ci mën a jàppale, ñu gën a fàttali état bi tamit ne ko portu Kaolack dafa nekk ci locomotive bi nga xam ne nii ci développement Kaolack la bokk. Li gën rek mooy fexe ba nga xam ne nii portu Ndakhonga dana dox, portu Kaolack dox, ndax portu Ndakhonga mënul remplacer portu Kaolack. Portu Ndakhonga amul place, amul économie derrière.
Mbokk yi, kon ñu tàbbi ci ponk bu mujj ci xibaar yi, mu ci li ci yéenekaay yi, ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sang bu tedd bi di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, jëmmam ju tedd jëdi ab nataalam la journal Observateur xëy di baxkeloo. 126eelu màggalu Touba gi ñuy amal suba ci talaata ji lañu yéenekaay bi xëy di xamal fa mbir ya toll. Touba ti ngir dundal ngëm-ngëm gi ci Bamba, noonu la ko journal bi bindee ci xët bu njëkk, boole ko ak di ñu wax ni taalibe yi fas yéene màggale ren ji ci jamonoy coronavirus gi. Cérémonie officielle u màggalu ren geeg ni ñu ko nama doxalee, L'Observateur dellu si na ci. Journal bi teg ci xëy dem siyaare ji xabrub Serigne Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke radiyallahu taala anhu, di ñu nittali lenn ci dund ak jaar-jaari soxna Fatimatu Al-Kubra mi wayjuru Sëriñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi. Journal Sud Quotidien nañu Ila Touba ci jamonoy coronavirus gi, mesure barrière yi ñuy teg ngir moytu lawal coronavirus bi, takk der yi sax mu di gendarme yi ak police yi jot nañu ndigalul fexe ba baskanoy màggali wàccu ak yooyu la misir. Libération nañu jamono ji jëm waay bi fenn la, mu di ca Touba, ñëpp ngay fabu wutali màggal gi. La Tribune dolli ñu ci ne suba ci talaata ji ci la ñu fas yéene màggal sang bu tedd bi te sell mu di Bamba. Kan moo ne woon soxna Jaariyatullah di soxna Jaara Buso? Laaj la bu journal La Tribune xëy samp ci xët bu njëkk ba nuppi indil ñuy tontu ci page 5 am. Anki dina kay nañu màggal gu nekk jaar na fi, waaye joj we gi màggal la gu nar a bari def yi ne ñooñ ko fas yéene amal ci jamono joj coronavirus bi lëmbe na àdduna. Nga dem ca Touba, ñàkkum ndox moo lëmbe dëkk bi, ñoo ngi naan ay équipement yu màgget ak fii doo ñoo waral ñàkkum ndox mi. Suur soi nañu ñàkkum ndox mu rëy moomee am ca Touba, waa OFOR di Office des forages ruraux, waa Touba ca kanam la ñu ko jiiñ. Nee nañu ay liggéey yu Touba ca kanam doon amal ca dëkk ba mu jëm ci wàllu assainissement, ca la ñu yàqale ay tiwo yu mag ba moo waral lu mat ñeenti forage ca dëkk ba doxatuñu. Mor Mbay Siise bu Source A bindal ñu ci yéenekaay bi ne waaye tuuma yooyee fa mu jube fa saasa la ko waa Touba ca kanam weddi. Alpha Amadou Thiam bokk ci ñi gàllu communication bi ca Touba ca kanam di leeral li indi ñàkkum ndox mi ca Touba. Nee na mi ngi tukkee ci ay travaux yoo xam ne waa Maawa Rahmati ak waa OFOR ci seen jëmi bopp ñoo ngi ko doon def ca Ndaamaatu. Alpha Amadou Thiam ne nañu wax nit ñi dëgg te bàyyi di ñu jiiñ lu ñu deful. La Sénégal moom li mu def moo di jël lépp tayam yamale ko ci xalifa général des mourides mu di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Nataalu Serigne beek reeju neex ji mooy li gën a fës ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Jikkoy pusa ji mu yore, taxawaayam ci diine l'islam, diggam ak doomu aadama yi, diggam ak way politique yi, lu ci nekk yéenekaay bi waxtaane na ko. Meneen mbir mu yéenekaay yu bari xëy di waxtaane moo di mbiri soxna Aïda Diallo ak màggalam. Waa Grand Place nañu ren ji moom soxna Aïda Diallo ak màggalam dana wuuteeg na mu daan màggale, ne moo ki cantaakonam seenu màggal du génn seen kër. Ginnaaw bi mu ko bëggee woon a màggale ca Ngaabu, ñu tere ko ko, fa mu ko bëggoon a yóbbuwaat di ca Madinatul Salaam ga ca Mbuur, foofeet aaye nañ ko ko. Les Échos nañu foofee moom dogal bi mi ngi jóge ca préfet bu Mbuur. Nee na li muy ragal moo di ñu dajale mbooloo ca Madinatul Salaam, am ñu ñëw rax leen bu mu jur leneen lu ci mel ne jàppante mbaa fitna. Moo waral ñu ne ko mu dim ndaje di ay tànt mbaay beexnde walay haut-parleur ba ci xumbeel, lépp aaye nañ ko ko. Journal bi nañu moo waral moom soxna Aïda Diallo li mu fàggoon ngir màggal gi mu di ay nag ak la koy togg lépp séddale na ko ay taalibeem bu nuppi ne leen na ku nekk màggalee këram. Serigne Modou Kara moom ca Louga fa lay màggalee. Journal Source A moo ko bind ba bindaale kàddu Serigne Modou Kara muy xamle ne xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou moo ko may ndigalul mu màggale ca Louga. Louga di Njàmbur sa Njàmbur di Gaston Mbengue, journal L'Observateur nee nañu tëgg na combat bu rëy. Triple S doomi Double S di Balla Gaye 2 moom la boole ak B52 di Bombardier. Record yéene kaay nañu le Don King de l'arène di Gaston Mbengue taxawal na combat bu mag, revanche 2014 bi la indiwaat. Les Échos moom it xëy indiwaat xibaar bi ci xëtamu njëkk nañu Gaston Mbengue décorosé na combat Triple S doomi Double S mu di Balla Gaye 2 ak B52 di Bombardier ba noppi nag jaare ca yàq Gris Bordeaux lool weñ wu ca dal dee. Gaston Mbengue nee na Gris Bordeaux baadoola la. Journal bi nañu yemu ca ndax xamle na nit ne yónnee na ko sommation ngir mu delloo ko 10 millions yi mu ko avançoon. Combat Balla Gaye 2 ak Bombardier, sunu lamb nañu ci xëtamu njëkk Gaston Mbengue taxawal na ko mu di revanche bu nar a toj, di combat boobu lu ne mën na caa xew. Balla Gaye 2 nañu ci ne kay bi Bombardier na xam ne amel na ma ñaari bor. Bombardier ne waa sunu lamb Balla Gaye 2 na xam ne am na combat.
Mamadou Mouhamed, jërëjëf. Ponk bi kon mooy ponk bu mujj ci le xibaar. Jox leen dig daje kon rédaction bi 7 waxtu ci ngoon di 19h yu fegg 30 simili ci wàllu wolof gi. Nasaraan gi kon bu 8 waxtu jotee ca ngoon di 20h la. Ànd leen kon di wéy ak suñu programme yi fii ci télévision Futurs Médias. Ñu delluwaat Touba ànd ak équipe yi ñu fa nekkal ngir kon wan leen lépp loo xamante ni fes na ci màggalu Touba bi. Jàngeen jëf.